Abdoulaye Sylla, man de dama choqué.
Doy na waar de. Très bien, mbir Madiambal yéen si dikkaat ci kanam tuuti, gën ko yaatal comme ni nga ko junjee. Jaajëfal la bu baax a baax. Loolu nekkoon ponk bu njëkk jëmale ko rek.
Yow, lii choqué wala?
Doy na waar de.
Choqué woo?
Doy na waar de, moo tax de mën a gis muy daaneel bâtiment.
Non, loolu bu yóbbu ko ba ca fin ba pour mu li ma kii demaat, nga xam ne dama koy analyser analyse bu lucide.
Très bien.
Waaw, il faut que j'analyse ça avec une analyse lucide. Te nii bu ma demee du lucide. Waaw, da ngay jàll ci yeneen sujet, bu ko defee après mu ñëw ci lii. Parce que lii, alaaji, jéggi na dayoo. Ku la waxul jéggi na dayoo, jéggi na dayoo.
Doy na war moom.
Waaw, jéggi na dayoo.
Loolu di leen si dikkaat. En attendant, daal di àddu jëmale ko rek ci li nga xam ne nag moo di quelques jours ci li nga xam ne nag moo di première apparition nationale bu film documentaire De la prison au palais, comme ni ñu ko daal di bindee. Abdou Karim Ndoye nekk li nga xam ne nag moo di auteur bi. Keroog ci li nga xam ne nag moo di si première apparition bi, nu gis si kat président Bassirou Diomaye Faye daa di teew ci li nga xam ne nag moo di mbir moom. Boobu la documentaire di retracé jaar-jaaru ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye ca kaso ba mu génn wutali ci li nga xam ne nag moo di campagne, ba keroog muy daal di tàbbi ji fële nga xam ne nag moo di ca palais présidentiel. Boobule documentaire, daanaka ñu si bëri jàpp ni rek am na benn pàcc ci mbir moomee dafa mel ni rek dañ ko daal di fàtte, ndax ki waral boobule révolution, rawatina li fi xewoon diggante 2021 jàpp lii di 2024, gisuñu ko ci li nga xam ne nag moo di boobule documentaire. Ba tey ci mbir moomee, Waly Diouf Bodiang daa di def benn post di ñu xamal ni rek nettali histoire Sénégal génnee ci ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, mi ngi mel ni rek nuy daal di raconter li nga xam ne nag moo di mbirub esclavage génnee ci li nga xam ne nag moo di les Africains. Ñun Sonko mooy suñu domaine de définition politique. Donc loolu nekk réaction Waly Diouf Bodian. Alors Gaye, sa jàngat lan lay doon ci documentaire bi Abdou Karim Ndoye daa di génne di retracé waat jaar-jaaru président Bassirou Diomaye Faye, dooree ko ca kaso ba ba keroog muy daal di àgg fa li nga xam ne nag moo di ca palais présidentiel, daal di koy tuddee de la prison au palais?
Alaaji Abdoulaye Sylla, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji, de la prison Au palais.
au palais.
Noonu la yëfi tudd. Film bi nee na nu génnagul. Avant première, defe naa ne nee na nu ma am na sama benn ku ma doon wax aana. Aana nee na ma film ba defe naa ne le 19 lanu kaa teg.
Ok teg.
Cinéma Pathé, defe naa noonu la daal. Su ma juumulee. Waaye laaj, déglu ma bu baax. Histoire bi nag, fii ak ñoo ngi dund moom, insha allahu rabbi, te yàlla na gudd fan. Mbindeef mënatu koo biaisé.
Kenn mënu ko soppi.
Alaaji, histoire bi, fii ak ñoo ngi dund, doomu aadama ngay malaakaak wala loo munti doon, waaye daal boo doonee malaaka, xawma lan, wala xutbu zamaan, wala loo munti doon moom, nga inspiré wala nga am xawma loo munti doon daal ci histoire wa àdduna. Alaaji, histoire bi kenn mënu koo biaisé. Léegi nag, li tax nit ñi heure bu ne seen xol naqari bu ñuy wax histoire bi, parce que lii kenn mënu koo résumer ci période. Déedéet, lii c'est plus fort que ça. Ku xamut loolu nag mënoo cee bind film. Waxuma ak film bii nag, parce que film bi defe naa ne balaa ñu cee juger, mën a seetaan intégralité bi, xam lan lanu fa bind.
Oui.
Waaye daal man borom film bi nu mu tudd Abdou Karim Ndoye.
Abdou Karim Ndoye.
Li ma koy laaj mooy ndax film ba ña nga ca dugal seen image, laajoon nga leen? Ndax ñi seen image bokk ñépp di feeñ ci film bi, dem nga am nga seen autorisation ñoom, premièrement. Deuxièmement, alaaji, ndax état du Sénégal Daa bokk ci ñi financé film bi, wala ndax da jot nga ay financement nangam? Mën naa koo laajit ndax da nga jot benn financement boo xamante ne état du Sénégal la. Deux. Troisièmement, bu dee état bi moo financé wala bokk na ci ñu ko financé, est-ce que ñun bu ñuy fay film bi dañuy seetaan wala dañ koy jënd, wala film bi dina disponible sur Netflix ak yooyu? Naka la ñu koy seetaanee? Est-ce que ñun dañu koy jënd? Quatrième question, Alaaji Abdoulaye Sylla, ma laaj ko ndax Ousmane Sonko d'accord na ci film bi, parce que man damaa gis ne bi ngeen di avant première Ousmane Sonko teewul.
Teewul, oui.
Waa ñaar ñii nag, kuy def seen benn film wala kenn kii ku ciy def film te kenn ki teewul, ndax Ousmane moom d'accordoon na ci film bi? Beneen bi laajte, beneen laajte bi, lan moo tax mu tànn période rek prison ba palais? Lu tax?
Te loolu am lu ko jiitu.
Waaw, lu tax? Pourquoi prison ba palais? Prison ba palais, pourquoi? Léegi nag alaaji, xam nga man œuvre cinématographique wala œuvre artistique, man artiste laa. Œuvre artistique boo koy critiquer da nga koy seetaan ba noppi. Seetaanuma film bi, mais gis naa ci te gis naa ci témoignage bi président de la République des. Kon on a une idée de ce qui va se dérouler dans ce film. On a vraiment une idée. Dégg nañ président li mu wax, gis nañu ña ko toogoon di seetaan. Man ba ma gisee ña toog di seetaan, dama ne lu tax Ousmane Sonko teewul? Alaaji, c'est pas la première fois ñu ñuy wax waxi film. Am na film ba nga fàttali ko woon.
Oui.
Film bu bon ba ñu tourné woon. Film bu xasaw bi.
Oui, njëkkoon na fi am.
Est-ce que du woon 4 avril lu daaw? Xaw ma lan ba ñu yóbbu nit ñi Grand Théâtre, film bu xasaw ba.
Oui.
Image yu bon ya. Réalisation bu bon ba. Film ba.
On se rappelle très bien.
C'est la deuxième fois ñuy wax waxi film. Film njëkkoon na fi, boobu moom kenn gisatul film ba, kenn demul. Wax léegi ñoom xaalis yi ñuy réaliser film yi dafa am lu nekk ci suuf wala dafa amut. Kuy bind histoire ci histoire bi dafa am fooy jaar wala dara. Léegi nag alaaj, de la prison au palais dafa man nag histoire bi. Am na ñoo xamante ne ndóoy bu leen ci boole mënta ne. Bokkuñu ci. Waaw, de la prison au palais nag peut-être bokk nañu ci. Ndax diggante prison ba Jomaay demee prison bay yegg palais, ñu bari uy si nañu.
Gis nañ ci présence madame Aminata Touré.
Waa, dinaa ci ñëw. Ma ne am na ñoo xamante ne histoire mënatul neex ba nit ñi gis leen seen xol neex, mënatul ne ci àdduna. Nit ñi nag, xam nga dañuy wax ci diine. Dañu naan nit bu tuubee, lépp lu mu defoon démb far nanu ko. Dafay mel ni ku judduwaat. Kon bu dee politique dañ koy jël ni diine, ku nekkoon démb ci lenn ba ñëw nekk ci leneen, wala tuub bàyyi ñëwaat ci leneen, day mel ni jéggal nañu ko lu mu jotoon def démb yépp. Du dëgg? Waaye diine lislaam alaaji, am na ñoo xamante ne même bu ñu tuubee bu ñu nàngamee, am na ñoo xamante ne du histoire l'islam du leen tudd. Am na ñoo xamante ne ban tuubee tudd nañu leen, waaye am na ñoo xamante ne ba àdduna du tukki moom duñu leen tudd, même bu dee tuub nañu ci fin bi. Wala bu ñu leen di tudd tamit, à chaque fois ci jëf ju bon dañu daan def lañ leen di jël exemple ba jël tuub gi di wane yërmandeeg suñu borom. Alaaji, est-ce que dégg nga ma li may wax ni sew sew la de?
Wallaay, dégg naa la bu baax.
Li may wax nii sew sew bu sew a sew la. Ma ne am na ñoo xam ne histoire diine l'islam buy nettali, ñoom buñ leen di nettalil dañuy jaaree ci ñoom di wane yërmandey sunu borom. Dañu naan la kii de moo defoon lu bon sàngam, lu de bon sàngam, lu bon sàngam, waaye teewul sunu borom jéggal na ko. Foofu doo fa wane xoolal njàmbaaru kookee, mais degré de yërmande sunu borom ngay wane. Am na ñoo xamante ne nag ci diine bu ñu leen di nettali, seenug njàmbaar la ñuy wax, seenug njàmbaar. Te loolu diine lislaam laa lay wax. Am na ñoo xam ne bu ñu leen di nettali, seenug njàmbaar moo tax ñu leen di nettali. Léegi nag alaaji, histoire bi am na ñoo xam ne boo leen di nettali, xam nga fooy wane film bu koy bind degré de mën a baaleeg Ousmane Sonko moo leen di boole ci histoire bi, waaye du seen njàmbaar, mënta ne.
Mënta nekk.
Film njàmbaar moom fu mu am, am na ñoo xam ne mënuñ cee bokk, Fu ñu ci duggee yàq film ba. Histoire bi, film njàmbaar bu amee, am na ñoo xamante ne fu ñu ci duggee film ba yàqu. Te defe naa ne film bi njàmbaar lay nettali. Bu dee leneen lay nettali nag, coalition ak ndaje wala yooyu, mais bu dee njàmbaar rekk lay nettali, Mimi Touré bokku ci.
Gis nañ ko ci documentaire bi.
Voilà, yaa ngi may dégg.
Bu baax.
Li may wax nii nag, mag ñee koy xam. Li may wax nii, mag ñee koy xam. Mag ñi, bu dee dégg ngeen li may wax, nel Vito dégg nañ leen, ndax xale yi mënuñ maa dégg.
Laay dégg naa la.
Wallaay mënoo leen maa dégg, alaaji. Li may wax nii, mënoo fexe ba dégg ma. Li may wax nii moo la mag 100 000 yoon. Biisu dégguma sax. Biisu dégg nga ma wala déggoo ma? Waxal waaw wala déedéet.
Dégg na lu baax.
Ma bamtuwaat ko.
Bamtuwaat ko.
Damaa bëgg nit ñi dégg, pour ñi bëgg a nettaliwaat histoire bi. Pour ñi bëgg a nettaliwaat histoire bi, ñu déglu ma. Boo bëggee nag tey ma nettali la histoire bi ni mu demee. Boo bëggul tamit ma bax ba suba ñu am temps ma nettali la histoire bi, remettre de l'ordre.
Nga xam ne mu demee.
Ma ne alaaj, déglu leen ma yéen réalisateur film yi, bu leen biaiser histoire bi, bu leen ko dëbb, bu leen ko falsifier. Ma jël exemple ci diine l'islam bi ñu moom ñun, bi nu bokk. Ma ne ca jamono yenent ba sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xamante ne ci yéeféer ga seen xeetu jëf ju bon dafa jéggi woon dayo ca yéeféer ga. Ñooñu nag histoire bu leen di nettali, xam nga lan lay nettali? Dëgg rek, mën a jéggale, mën a jéllale, mën a baale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dëgg rek yërmande suñu borom. Ñoom looloo leen boole ci histoire. Alaaj, déggoo ma de.
Wallaay dégg naa la kay.
Am na ñoo xam ne histoire buy nettali, seenu njàmbaara leen ci boole, seen rayante, seen jaayante, seen bëgg yonent, bëgg dëgg moo leen ci boole. Ñaar ñii nag mënuñu yem, mënta ne.
Déedéet.
Histoire bi boo koy nettali, am na ñoo xamante ne foo leen gisee dëgëre yërmande Ousmane Sonko nga war a teg ca kanam, ndax Ousmane a leen ci boole. Ubbeekuk Ousmane, mbaaxuk Ousmane, yaatuk Ousmane, mën a jëlalee Ousmane, mën a jéggalee Ousmane moo leen ci boole. Waaye am na ñoo xamante ne ñoo jàmbaar yi. Ñooñu bu ñuy nettali, ñoo ñooy histoire bi. Te ku bëgg nettali leneen lu dul lii, bàyyi jàmbaar yi. Alaaji, xeex bi xam nga ñan la? Dooreewul ci Ousmane de.
Déedéet.
Déedéet, Ousmane tuuti na, astaghfirullah sax tuutiwul, lu rëy la ci moom la sax. Alaaji, dañuy nettali Mamadou Dia, laataa Dia sax dañuy nettali ñeneen, di ñëw ba ci Cheikh Anta Diop, ñëw wàcc si nettali ba dañu naan sax Ablaye Wade ba mu faloo daa tombeel mu nekk mag, moo tax la mu bëggoon a def munu
Mënu ko def oui.
Alaaji, dinu nettali ba ñëw ci Ousmane Sonko. Waxuñ leen ngeen bind film ci nit de. Bugguñu loolu. Waaw, mu ngi nii Oscar Sierra, histoire baa ngi. Alaaji, xam nga li histoire bi. Ousmane mii, masque bi ak xale yi.
Ak xale.
Li yey histoire bi. Ak mag ñi toogoon seen kër di ñaan, mag ñi doon jooy, jigéen ñu crise, ñi faatu. Li yey histoire bi. De la prison au palais.
Au palais.
Amul histoire. Histoire mënu faa ne.
Déedéet.
Waaw, bu boobu mu foofu.
Ndax foofu campagne la.
Ma ne la alaaji, de la prison au palais.
Oui.
Histoire mënu faa am. Waaw, xanaa peut-être bu ñu seetaanee film bi dinañ xool lan la réaliser, peut-être mu am génie ba créer, mais de la prison au palais, déedéet, histoire mënu faa am de.
Mbir mi des na.
Ah.
Des na.
Non, dafa amut sax. Existé wul. Xam nga lan mooy problème bi? Jéggi li fi ne, bëgg a indi lu amul. Léegi nag loolu seen jeunes yi foofu la ñu koy xamee. Mais léegi génie boobu tam boo koy def tamit, parce que de la prison au palais mën na baax, mën na am histoire, lu ne mën na faa xaw. Waaye alaaji, am na ñoo xamante ne bokkuñu ci.
Déedéet.
Xeex bi daa am ñu ci bokkul. Joxe naa exemple nag naka lañ leen ciy boolee. Mimi Touré boo koy wane tey da nga naan dëgëre jéggale, waaye du njàmbaar. Ndax xale yi bañ leen doon rey, moom ma nga ca ña leen doon rey. Waaw, dégg nga moo la déggoo ma?
Mi ngi woon côté APR.
Alaaji, xale yi ba ñu leen doon rey, ba ñu leen doon boom, Mimi Touré ca wetu ña leen doon boom.
Kon histoire bi moom njàmbaar boolewu ko ci. Ak keneen ku mel ni moom nag, moom rek a feeñ focus. Waaye ak keneen ku mel ni moom, njàmbaar boolewu la ci lii.
Jéggal moo leen ci boole.
Wax njéggale la ci boole. Léegi nag kiy nettali di doon historien day wane ne ñii njéggale leen ci boole, du njàmbaar. Njàmbaar yaa ngi xale yi. Ñoo newoon ci bedd yi, jàmbaar yi ñoom lañ dagg seen tànk yi. Jàmbaar yi ñoom la ñu dagg seen loxo yi. Jàmbaar yi moom la ñu tuur seen bët yi. Jàmbaar yi moom la ñu yàq seen awra, mënatunoo am jabar. Jàmbaar yi ñoo faatu 82 wa dee. Ñoo ñooy jàmbaar yi. Fii jàmbaar amu fi. Alaaji, jàmbaar yi kay kenn la, le peuple sénégalais ak Ousmane Sonko. Amatul keneen ku ci rax. Le peuple, le projet, Ousmane. Wala nga ne Ousmane, le peuple, le projet. Wala nga ne Ousmane, le projet, le peuple. Ñetti ñii rek la, amul keneen, keneen amu ci histoire ci biir lii. Alaaji, diggante ñetti ñii, Ousmane Sonko, projet bi, Peuple bi.
le peuple.
Bu la neexee nga defee ko noonu. Bu la neexee nga ne peuple bi. Waaye sax Ousmane ay jiitu peuple bi nag. Ousmane mooy jiitu peuple bi. Da nga naan Ousmane, projet bi, peuple bi. Li ay histoire bi. Alma big. Ibu kaay jottali ma big bi. Loolooy histoire bi. Ku koy nettali dina jël lii, jox naa ko astuce. Ku defut lii nettali woo histoire ci yëfu maa tey nga ne ak lu la neex. Waaw. Dëgg laa wax wala du waxuma dëgg? Bu dee waxuma dëgg, nee leen ma Vito waxoo dëgg. Bu dee wax naa dëgg, ngeen ne ma wax naa dëgg. Léegi nag kaay ma ñëw alaaji, ma wax na leen lu tax Ousmane, le projet, le peuple. Wala sax le projet, nañ jiital le projet, ndax projet bee fi jiitu Ousmane. Loolooy histoire bi. Waaw kay, jërëjëf Silla. Alaaji, ma ne histoire bi xam nga lan la? Déglu ma, bind leen. Alaaji, histoire bi nii lay demee. Boo koy nettali, le projet ngay njëkk a bind. Boo bindee le projet ba pare, nga bind Ousmane Sonko.
Teg ci le peuple.
Boo tegee Ousmane ba pare, nga teg le peuple. Diggante bi amul ku fi am histoire. Amul ku fi xaj. Fii mënuñ fi xajalal ci kenn. Te fekk ñoo ngi dund nag, kenn du fi xajal diw, kenn du fi xajal mbindeef moom. Alaaji, projet bee fi jiitu Ousmane, ndax projet bi laataa Ousmane di ñëw, am na ñu ko porté woon. Li Ousmane di xeex nii, am na ñu ko xeex a xeex a xeex ba ñàkk seen bakkan. Ci Sénégal, ci sous-région bi, Afrique ak àdduna bi nag.
Ca bitim réew, oui.
Man gëm naa ne Ousmane li muy xeex moom la yenent yi doon xeex. Ousmane li muy xeex moom la walliwu doon xeex. Ousmane li muy xeex moom la xutbu yi doon xeex. Ousmane li muy xeex moom la képp ku bëgg dëgg di xeex. Ousmane li muy xeex moom la nitu yàlla yi di xeex. Ousmane li muy xeex moom la ñi bëgg mbaax, mbaax dong di xeex. Que ngay chrétien nag, ngay juif, ngay animiste, ngay athée, ngay acculturé, ngay lu ne ci àdduna. Mbaax rek laa wax, mbaax. Parce que waa ji nee na la raison est la chose la mieux partagée au monde. Raison lu muy lu dul mbaax. Mooy raison. Xam loo war a def, xam loo warta def, xam foo war a dem, xam foo warta dem, xam koo war a waxal, xam koo warta waxal, xam loo war a jàpp, xam loo warta bàyyi. Loolooy raison. Raison mooy mbaax. Mbaax moom la ñu gën a partagé nag ci àdduna. Projet bii projet mbaax la. Moo fi jiitu Ousmane. Moo fi jiitu ay wayjuru Ousmane. Moo ñu fi jiitu, ñii jiitu fi suñuy wayjur. Mbaax. Xalaa ji diine dañu naan Hizbullah ak Hizbu seytaan, ñi ànd ak yàlla ak ñi ànd ak seytaane. Ku ànd ak Ousmane, man jàpp naa ne yàlla nga àndal. Ku àndut ak moom, jàpp naa ne leneen nga àndal. Ma bañ a tooñ. Procureur a ngi seetaan. Projet bii fi jiitu Ousmane. Moo fi jiitu képp ku fi ne. Ñun ñii projet bii ñu fi jiitu. Dëkk yii dañu koy xeex réussir ko, ñii xeex ko xaw koo réussir, ñii dem ba koy réussir ñu jaay leen doole noot leen, ñii réussir nañu ko. Ndax alaaji, France, États-Unis, Suisse, li tax ñu développé xam nga lan la? Mbaax. Mbaax rek a tax ñu développé. Du diine, du juddu yu rëy, du dara, waaye mbaax bi ñu forcé askan ba ne leen force da ngeen di baax. Moo tax réew yëpp développé. Waa set bokkul ci mbaax. Lu tax ñun dëkk yële set? Ousmane ci mbaax la woo ñëpp, te Ousmane mbaax a fi jiitu lépp, yonent bi mbaax a ko indi woon.
Yeesal jikko yu rafet yi. Yeesal jikko yi. Wa innaka la ala xuluqin azim. Waaja ne ma jikko ju rafet fa mu yem fa la si jikko tàmbalee. Fa nga tàmbalee yow. Ndax wee tekki gi du yaa fi gën jikko. Tekki gi mooy jikko yu rafet fa mu yem. Yow sallallahu alayhi wa sallam fa nga tàmbalee. Kon histoire mbaax mi, projet bii laa tuddee mbaax. Mbaax moo fi jiitu Ousmane, jiitu fi ñooñee. Waaye mbaax mii nag dafa am ñu ñëw xeex ko ba sonn matul. Ca Ousmane jalañ la ñu tàmbalee ci politique nag, jalañ ñuy nettali. Waaye laataa ja la joor du gis raay bi, xaw ma maalaw du gis raay bi. Maba Jaxu Ba, Cerno Souleymane Baal, Sëriñ Touba Mbàkke, Baye Niass mii barki Dembo Ndiaye 75, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Alaaji Malick Si, ñii ñëpp mbaax lañ doon xeex. Ñii tubaab bi yëpp leen doole, ñii tubaab bi noot leen, ñii tubaab bi exilé leen, ñii tubaab bi rey leen, ñii tubaab bi nangam ak nangam. Ba fi tubaab bi jógee bàyyi fi ay tubaab yu ñuul, ñuy rey seeni moroom yu nit yu ñuul, di tëj seeni moroom. Kan moo tëjoon ja?
Di jaay seeni moroom.
Jax ku ko tëjoon? Waxuñ la Senghor tëj na ko 12 ans. Ja ba mu génnee ci mbaaxam moom, mbaaxam, ma ne la projet bii mooy mbaax, ci mbaaxam ja dafa ne baal naa Senghor, waaye li tax baaluma Senghor mooy mbaax ni mu waroon a tasaaroo ci réew mi te mu fexe ba mbaax tasaaroo fi. Lii rek a tax mënuma koo baal. Ja bu nu ko bàyyoon mu doxal, ñeetaan jeex fi, iñaan jeex fi, bon jeex fi, ñee sa morom jeex fi, iñaanee sa morom jeex fi, tooñ gi ma jambal def démb jeex fi. Bu nu bàyyi woon ja doxal. Li yey mbaax, li yey projet bi Ousmane Sonko fekk fii. Alaaji, bu mbaax noppee, mbaax ñi koy yenu ci àdduna dañuy am ñaar. Ñi yenu projet mbaax dañuy boole ñaar, boo ko boolewul doo ko mën a yenu. Parce que moo tax ñu naan la 100 ans bu ne Yàlla dina yónni kenn mu ñëw réformer waat, ñii ne mujaddid. Alaaji, mbaax boo ko bëggee yenu da ngay am parcours. Xullil parcours.
Ak discours.
Parcours, xam ngeen luy parcours? Mooy yoon juddu. Li Ousmane def, ñamu àndal moom kese ko ci am. Te ndax moom kese laa ci mos a dégg mu wax ko, mosuma dégg keneen wax ko. Di nga dégg nag ku taxaw ne man Ousmane gënumaa diiñ, waaye li Ousmane wax moom moom rek a ko wax moom ci ñi muy àndal. Te nag alaaji, ñoom won nañu ne Ousmane a leen gën a rafet parcours. Ndax ñoom ñooñu ne bi ñu taxawee di toog woote ay nit ne dañuy créer parti, ñun ñoo dem jëli Ousmane ne ko kaay jiiteel ñu parti bi. Ñoom ñooñu ne Ousmane nañu gën fuuf. Li may wax ni du créer de. Ñoom ñooñu ko wax. Ñoom ñooñu ne Ousmane moo nu gën fuuf. Ndax ba nu créer suñu parti moom rek la ñu gis ne moom moo ko waaje nañu code de déontologie bu impôt et domaine Ousmane a ko bind. Syndicat wu impôt et domaine pour reyante ndax mbaax sax impôt et domaine Ousmane a ko créé. Waa ji ne Ousmane ba muy défendre Tahibou Ndiaye dafa ñëw toog ne man ak Tahibou ñépp xam nañ ne bokkuñu ay gis-gis tey mosuñoo juboo ci dara, mais lii dañ ko cee tooñ. Loolooy mbaax. Nit ku lu ngeen seq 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 seq, seddeel ko la ngeen seq.
Oui, ça c'est vrai.
Waalaaj mbaax faaw nga am parcours. Ñoom ñooñu ne Ousmane nañu gën a rafet parcours. Waaye nag faaw nga am discours pour mën a yenu mbaax, projet mbaax. Ousmane ba mu ñëwee, parcours bee ngi fi. Xam nga luy parcours bi? Liggéey naa impôt et domaine, ku mu sa jël 10 dërëm bu ma sàcc, ñëwal jàpp ma. Alaaji, musuma sàcc dërëm. Musuma corrompre, musuñ maa corrompre. Dawal sama oto sax ba ci tali bi ñu arrêté ma, ma joxe 1000 francs, musuma koo def. Musuma jël lu ma moomul. Nit ñi na parcours baa ngi ci fonctionnaire yi, bëri na ñu mën a wax lii de, waaye néew na ñu ko sañ a wax.
Wallaahi.
Ma bañ a tooñ. Waaye Ousmane moom sañ na koo wax ci Sénégal. Ñu ne guleet impôt et domaine, milliardaires yi. Impôt et domaine, waxuma la ña fay liggéey sax, seen doom yi nii la ñuy mayee xaalis seen doom yi. Directeur des domaines, terrain moom Boo ñëwee sax ne yaa baax, yaa baax, ñu ne la jabbu terrain jëlal dem. Parcours ba ñëw na. Alaaji, discours bi faaw ma foraat ko de.
Waaw, nga faat ko moom.
Alaaji, discours ba mu ñëwee, ñoom ñaan di yépp Ousmane moom la ñuy gën a dégg di. Coow bu am ñu ne na Ousmane génn wax.
Oui.
Loolu démb la nag, du tey. Loolooy discours. Waaw, lu tax Yàlla def ko noonu? Lu tax Yàlla def na coow bu am ñu ne Ousmane na génn wax? Ca Yewwi Askan Wi, ca Pastef, ca 2018 nag Alaaji, 2018 jour bi ñuy rey Mariama Sagna Kër Massar, déglu naa discours Ousmane Sonko keroog ca 2018 ba tey. Lan moo tax heure bu ne ñu ne Ousmane mooy discours bi? Alaaji, Ousmane ñëw yëkkati projet mbaax, parcours bi ne fi, discours bi ne fi, lu des peuple ba wuy si. Lii ay histoire bi, lii de mooy histoire bi. Lii nag ku ci bëgg a ñambaas sa bopp ci projet mbaax mun naa cee dem. Lii historien yi la ñuy dem gisi ñu nettali ñu projet mbaax fan la tàmbalee ci histoire.
Nga ni projet bi daa am ñu si bëgg a ñamal seen bopp.
Daa am ñu ci bëgg a ñambaas seen bopp, am ñu ci bëgg a ñambaas seen bopp, am ñu ci bëgg a ñambaas ay nit, am ñu ci bëgg a ñambaasaale, am ku ci bëgg a ñambaas boppam, am ñu ci bëgg a ñambaas, am ñu ci bëgg a génne, am ñu ci bëgg a dugal. Alaaji, lu sotti am borom, waaye lii am na borom ba noppi. Lii moom am na borom ba noppi. Lii am na borom ba noppi.
Lu sotti am borom.
Waa Alaaji, déglu ma. Mbaax ba mu ñëwee, Ousmane ñëw, peuple ba ñëw. Peuple bi yow foog nga ne mës nañ koo berne. Ñii sénégalais yii ñi ne ci diaspora bi mën nañ leen a nax.
Déedéet.
Alaaji, déglu ma waaye.
Wallaay mën leen nax.
Ñi ne ci diaspora bi Suisse xam luy développement, dundu développement. Xam Alaaji BRT yi. BRT yi ñun suñu BRT bi ñu def bilan, boo demee Suisse bus yi ci koñ yi la ñuy daw. Déggoo ma de.
Moo doon clando foofu.
Moom BRT yi mooy kalandoo Suisse. Alaaji, déglu nga ma. Sunu BRT bii ñu teg sunu bakkan, waa APR naan ñu BRT, BRT, BRT. Boo demee Suisse BRT kalandoo la fa. Kalandoo ci koñ yi la bus yi di jaar nii, bus yi ci koñ yi, ci biir koñ yi jaar ay Gueule Tapée, ay Grand Dakar, ay yii ñun ñu la ñu tuddee ko BRT ñun. Ñooñu xam nañu développement. Foog nga ne ñooñu am na ku leen mën a nax ba bëlde leen.
Déedéet.
Ñun sunu yaay yi ak sunu papa yi ne fi xam démb xam tey. Jàkkaarloog jàkk ñooñu am na ku leen mën a bëlde. Waaye ñun ñi ndaw ñi nga xamante ne mos nañu dara, xam nañu dara. Duñu ay mag waaye waxtaan nañu ak ay mag, foog naa am na ku nu mën a bëlde. Ousmane ba mu ñëwee nit ñi dañu ne la ñu sunu maam ya yenu woon kii yenu na ko. Nanu ñëw jàppale ko. Waaye nag benn chance la ci am moom. Yaafus gi peut-être gi seet ak seetaan gi, du ma ne yaafus sax, waaye seetaan gi parfois da doon jéggi dayoo te nit ñi lànk na du ñu seetaan Ousmane Sonko. Lii mooy histoire bi. Lii nag historien yi bu ñuy bind nanu bind ci lii te yem ci lii te xam ne lii fi am, lii leneen mënu ci am. Diomaye li ko ci boole lenn la. Chef de parti wam moo toog ñu jàpp ko, xolu Diomaye jóg. Mu bind.
Ñu jàpp ko tëj.
Ñu jàpp ko tëj. Lii de ko ci boole. Te Diomaye sax laataa mu doon génn di wax, am na jour boo xamante ne ñu bare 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 dañ doon kaas ne lan moo tax leaderu Pastef fi du ñu wax. Am na jamono joo xam ne leader yépp a ne mig toog seen biir kër yi.
Mooy période bi ñu jàppee Birame Souleye.
Yow doo ma bàyyi. Am na ñu bëri ñoo Diomaye jour ba muy def émission am Walf, dafa mel ni émission boobu la mujjee def. Si la soloon grand boubou bu verte bi defe naa. Émission boobu la pare ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Leader am la ñu jàppoon. Mu kaas ni ñëpp di kaasee nag. Ndax moom dafa kaas ñu tëj ko, waaye am na ñoo xam ne dañ leen a rey. Mu dem kaso dugg. Ba mu duggee kaso, nee na ci kaso bi lañ ko fekk désigné ko candidat. Ousmane Sonko def live am, defal ñu ñaari vidéo, génn 10 jours ne ko jaaral fii ma jaar fii, après ñu dajee fële. Diomaye falu ci 10 fan. Te moom nettali nañu histoire bi, nee na voilà un homme qui est capable de te faire président en 10 jours. Voilà un homme, quand tu le prends, il te vient, il te fait président. Voilà un homme, Nit bu la bëggee ba nga xam ko, mu di la ko wan te di la wax dëgg, da nga koy jàpp. Diomaye ñu ko wax de. Alaaji. Alaaji, leneen du lii lu dul lii. Léegi nag livre bii, film bii seetaanaguma ko. Waaye histoire moom, de la prison au palais, histoire xaju fa.
Ouais, daa mel ni lu nu waroon livre bu nu waroon tënk ci 10 ans. Moom
ñu mu bëgg ko tënk ci noonu du 10 jours sax, ndax Diomaye def na 11 mois ci palais bi. Ci mu bëgg ko tënk ci 11 mois. Mu bëgg ko tënk.
Non, mu ne de la prison mooy diggante génn kaso bi, dem defi campagne ak dugg ci
au palais. Waaw, Mën na gën a yaatu lool nag. Diggante ba ñu koy jàpp ba bi muy nekk président. Mën naa gën a yaatu loolu. Léegi nag ñoom nanu xam ne li président wax nangul naa ko de. Li président wax, nee na kii nii, nu mu tuddati, nit ñi ils se sont battus pour un projet. Waaw, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la de, ils se sont battus pour un projet de, ça c'est sûr.
Walaay dëgg la.
Waaw, les gens, bu nit ñi nax nit ñi. Nit ñi xeexuñu woon ngir Ousmane Sonko.
Projet moo taxoon.
Projet moo taxoon nit ñi di xeex. Foofu il a raison, le président de la République. Mais les gens se sont battus pour un projet. Loolu dëgg la. Man projet ma ñor, parce que man Ousmane, bés bu ma gisee ne mu ngi dox ci lu jëmali projet bi, ma ba ko. Dégg nga ma? Heure bu ma yeewoo toog fii gis ne Ousmane teg na acte boo xamante ne mu ngi yàqal projet bi, ma ba ko. Bu dee mënatul dellu si. Ndax nit nag bu ngeen di àndee da ngeen di laayante biir. Waaye ils se sont battus pour un projet. Waaye projet boobu am na ñu bare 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 lankoon na ne dootuñ ko xeexati ci Sénégal. Waaw, diaspora bi am na ñu bari ñoo xamante ne bàyyi woon nañu. Nee nañu dootuñu ñëwati Sénégal, nañuy yónnee rek. Am na ñoo xamante ne nee woon nañ ils sont des apolitiques. Am na ñoo xamante ne nee woon nañ seen yoon newatut Sénégal. Am na ñoo xamante ne sama genre gi, man dama doon wax ne du ma dem marche, ñii du ñu dem di marche seen bàyyi. Ñu du fi bàyyi, du ñu ko def marche, marche lu ma kenn. Waaye bu ma demee bay dem marche, alaaj ki yëkkatiwaat xolu nit ñi, yee li doon nelaw ci nit ñi, patriotisme bi doon nelaw ci nit ñi, ku ko dëbb ba mu mokk yee ko, apolitique bi nit ñi doon bàkkoo, ki ko génnee ci nit ñi dugalaat seen loxo ci politique, ki porté discours bi, ki xëcc ndongo daara yi, xëcc journaliste yi, xëcc xale yi, xëcc peuple bi ba mu ñëw, Ousmane Sonko la tudd. Projet lañ doon xeex nag, waaye ki indi nit ñi ba ñuy xeex ndax projet, Ousmane Sonko la tudd. Kooku nag kenn mënu koo fàtte nag. Te diggante bii kenn amu ci histoire nag. Waaw, ku ci bëgg créer sa histoire bopp nag demal, kuñ ci bëgg créer histoire nag demal. Waaye nangu Ousmane la mu doon da leen di yokk rek, du leen mës a wàññi baat lu tukki mënta ne. Dégg naa fi benn waay, du ma bëgg a dugg ci yooyu, waaye waaja ma nga tudd Stéphane Kabou.
Stéphane Kabou.
Nee na: j'ai fini mon manuscrit, l'ouvrage de ce qui s'est passé au Sénégal entre 2021 et 2024. Mu ne les maisons d'édition, deux grandes à Dakar, après évaluation me disent clairement que je n'ai pas assez parlé de Diomaye dans le livre et qu'il faut que je rajoute des lignes pour le président. Ils me disent que j'ai plus parlé de Sonko que de Diomaye. J'attends les évaluations finales. Moom nee na dafa bind livre am pour nettali li fi xew 2021 ba 2024. 2021 ba 2024. Waaye ba mu demee maison d'édition yi, dañ ne ko li nga wax ci Diomaye dafa tuuti, yokkal li nga wax ci Diomaye. Mais moom lan la mën a wax ci Diomaye leneen?
Xanaa mooy président.
Lu du dañu koo tabb fal ko. Leneen lan la mën a wax ci Diomaye? Lan da ngeen bëgg nit ñi créer fi ay mbir? Da ngeen bëgg nit ñi créer ay nit? Da ngeen bëgg nit ñi créer ay yëf te ñëpp toog di xool? Ñun ñëpp fekkee, kenn deewul, ñëpp fi ne, kenn demul, ñëpp a toog di civilisé. Ngeen bëgg forcer nit ñi ñu créer waat histoire bi.
Dëbb histoire bi, mokkal histoire bi. Ba ngeen di dugal ci histoire bi ñoo xam ne bokkuñu woon ci histoire bi, wala ku ne ak na nga duggee. Alaaji, ku ne ak na nga duggee. Ku ne nag na fier ci nettali man nii laa duggee. Alaaji, ku ne na fier ci nettali nii laa duggee. Waaw, bu nu demee nag, alaaji, lii nag dina tax moom ñi am jom ñi bu xeex amatee ci réew mi, yàlla bu mu fi amati. Léegi xeex bi moom defe naa ne xeexu industrialisation la, xeexu économie, xeexu nàngam, waaye xeexu politique moom yaakaar naa ne dootut am ci réew mi.
Dootul amati ci réew mi.
Waaye histoire bi daal, alaaji, ñi ko bëgg a dëbb, jaxase ko, waaye ay financement wak yooyu bu mu tax ngeen bëgg a dugg ci mbir moo xamante ne jaru ko.
Oui. Jaru ko moom.
Yaa ngi dégg? Mosi financement, mosi yëf, bu mu tax ngeen dugg ci loo xamante ne jaru ko. Du dëgg?
Doy na waar de.
Waaye l'essentiel daal, alaaj, histoire bi bés damay ñëw. Ñu def émission spéciale histoire, ma sol sama grand boobu nettali la li xewoon. Comme ñun dafa mel ni ñun danoo dof. Waaye daal ak nu mu munti demee moom lii kenn mënu koo changer. Léegi nag nañu dem seetaani film ba, waaye film moom ku fi am xam naa nag comme président Diomaye la nanu ko tatagal. Civilisé. Waaye fii moom ku nu fi nettali histoire, xanaa ko dinañu bind El Malick de la xawma lan des chaînes au pied jusqu'à l'Assemblée nationale. Abbas Fall ñu bindal ko de xawma lan de renvoyer à la mairie de Dakar jusqu'à l'Assemblée nationale, puis ministre jusqu'à
maire de la ville de Dakar.
Retour à la mairie de Dakar, ñu bindal ko Abbas Fall. Ah.
Loolu mën na ne.
Kana ci bokkaat? Birame Souleye Diop ñu bindal ko xanaa de Thiès jusqu'aux mines wala jusqu'au minerai.
Waly Diouf Bodiang.
Waly Diouf Bodiang ñu bindal ko xawma lan de ancien planton de Pastef jusqu'au port.
Port autonome Dakar.
Ngagne Demba Touré ñu bindal ko de l'exil aux mines jusqu'à Somisen. Jean Michel Sène ñu bindal ko de kii. Waaye yow yéen a neex. Ñii ñoo neex. Di ngeen xam ne ñoo leen gën a neex, ñoo leen gën a rëy làmmiñ, ñoo leen dàq wax, te ñoo leen di gën a maîtriser histoire bi, te ñoo leen gën a dëggu fuuf. Waxuma ak Abdou Karim Ndoye mii nag.
Déedéet, lépp fii lañ fekk de.
Lépp fii la nu fekk. Lépp fii la nu fekk. Xanaa ngeen rey nu ba nu jeex, wala ngeen defal ñu lavage de cerveau, ñu am Alzheimer manqué. Moo tax ngeen mën a créer histoire entre projet Ousmane ak peuple. Man de mënu may xam fan ngeen di dugal nit moom ci diggante bii moom. Ñetti ñi, fu nit di muus ak a màcc ba pëndëxal ñu wala pëndëxal fi benn doomu aadama moom ci diggante ñetti ñii. Alaaji, projet bi waxu xam nga bu ma neexoon ne projet Pastef.
Wallaahi.
Su ma nee le projet ne Pastef le peuple. Waaye Pastef sax porté wul projet bi. Nanu ci Pastef dañoo ëppale ci lii. Ëppale wuñ ñu ci. Fu laay jaay Dakar. Alaaji, projet bi parti porté wu ko, peuple la ko porté.
Oui.
Su ma neexoon ne projet Pastef peuple, génnee Ousmane Sonko, wala ma ne projet Ousmane Sonko et Pastef peuple, wala ma ne projet Pastef Ousmane Sonko peuple. Waaye defuma loolu. Peuple bi fi laa boole Pastef, peuple bi ci laa boole Diomaye, peuple bi ci laa boole El Malick Ndiaye, peuple bi ci laa boole sama bopp, ci laa la boole yow mii, ci laa boole 313 digital. Alaaji, ba ñuy sondage démb, barki démboo Njaay la. Alaaji, jour élection yi fii laa toog pour yow, loolu c'est un hasard la. Naan coalition nangam zéro. Damaa bëggoon nit ñi xam résultat yi fan la toll. Te 17 heures jotoon, amuñu gardien, amuñu kenn ku fi mën a taxaw bu nu nit ñi dee attaqué.
Dëgg la. Ma toog fii, nga toog fii.
Ma toog fii, nga toog fii, may yuuxu naan loolu législative yi la.
Législative yi la.
Législative yi la. Présidentielle fii laa toogoon man ak biisu ca kaw.
Di ndogu si plateau bi.
Ma naan xoolal zéro. Foog nga ne loolu ñi nekk fële di ko dégg. Opinion internationale di seetaan loolu. Jour boobu ñu ngi taxaw 16 000 téléspectateurs.
Wallaahi dëgg la.
Ñu toog di seetaan, may lim. Bu ma ñëwee ba Pastef ne 300 449. Foog nga ne loolu c'est anodin?
Déedéet.
Pourtant ba ma koy def, xalaatuma ko sax, sóoraalewu ma ko, rien ne m'a inspiré. Dama ñëw ni rek na boum, parce que tout était naturel. Projet bi lépp a naturel woon, lépp a naturel woon. Les gens étaient venus avec le cœur, wala les gens sont venus avec le cœur. Pastef, ils sont minoritaires dans ce projet. Ñi votel Ousmane Sonko, ñi ci am carte membre Pastef, ils sont des minorités dans ce pays. Nanu waxante dëgg. Gis nga Alaaji, bu ñu yàq lii, nit ñi dañoo ñëwoon ak seen xol. Projet bi nag, film bi bu ko waaj a demoon. Film projet bi sans la présidence du président, sans la présence de l'Assemblée nationale, le président, sans la présence du ministre de la culture, on s'en fout de.
Oui, du am coow.
Film boppam la. Mais film ba nag, comme ña porté woon révolution bi, ña ca bëri dañoo ñëw toog, am nañu yaakaar di xalaat. Moo tax ma laajte ko ndax Ousmane sax d'accord na ci lii film bi. Waaye li ci ëpp solo, ndax am na benn film bu xasaw bu ñu njëkkoon a tourné, la ca ëpp solo moom daal benn bi. Ku bëgg a génnee sa bopp ci peuple bi ba créer sa bopp histoire amul.
Yaa ngi nax sa bopp.
Yaa ngi nax sa bopp. 82 morts yi, Alaaji, ci peuple bi lañ bokk. Victimes yi ci peuple bi lañ bokk. Exilés yi ci peuple bi lañ bokk. Médias yi ci peuple bi lañ bokk. Journalistes yi ci peuple bi lañ bokk. Chroniqueurs yi ci peuple bi lañ bokk. Diaspora bi, peuple bi, ñoo constituer peuple bi. Ousmane Sonko, le leader de cette révolution, moom moo yee nit ñi. Moom moo yenu nit ñi. Moom moo convaincre nit ñi. Jaar-jaarama doy nit ñi. Discours ama doy nit ñi. Alaaji nag nga jeexalee ñu dellu si projet bi. Li yey mbir mi. Ñett yaa ngi. Man maay bind livre bi sax, Alaaji.
Très bien.
Barke alxuraani karim.
Bindal.
Xam nga nu ma koy bind? Le projet Ousmane Sonko le peuple. Nii laa koy tuddee. Man maa koy nettali. Bu ngeen paree ñu créer groupe def yëf. Bu ko defee da nga may utal xalamkat, ma ñëw toog fii, projet bi tojal la ko. Projet bi moom il faut mu ut ay historien, parce que ñoo ma gën a maîtriser Ousmane. Ñoo ma gën a maîtriser histoire. Ñu nettali ñu ña doon xeex mbaax ca commencement ba fin, ñi ñëwoon di xeex mbaax yépp ci réew mi. Ousmane nag maa ko maîtriser moom. Kenn du ma ci nettali.
Bu ma la indilee xalam fii.
Indil ma xalam, indil ma yëf, ma def ko 31 décembre, ñu def le projet le peuple Ousmane Sonko.
Defal avant première.
Defal avant première, ala jaru ko. Ousmane moom maa ko gën a maîtriser ci àdduna man. Ousmane.
Mais defal avant première.
Ousmane maa ko gën a maîtriser boppam.
Déedéet, taxawal avant.
Waaye Alaaji, fii mënatuma fi def ma defut, waaye bu ma sonnal.
Waxuma loolu de, Ndoye dafa génne avant première.
Kuy Ndoye?
Nettali histoire bi.
Waaw, dinaa bind sama avant première.
Voilà, loolu laa la wax.
Waaw, loolu laa wax, ma ne la. Le projet bi mbaax laa ko tuddee, mbaax. Li waa Pastef porté wala li Ousmane Sonko porté, mbaax laa ko tuddee. Ñëpp ñu mës a xeex mbaax ci réew mi, dinaa leen lim ci sama livre bi. Lim leen ci sama film ba, lim leen ci sama documentaire bi, lim leen ci sama théâtre bi. Sama idée nag, ku ko sàcc nag mën naa laa rey moom. Su ma paree Ousmane Sonko, laalal ma Ousmane Sonko. Su ma paree nag laal peuple bi. Fa laay tuddi victime yi, fa laay tudd exilé yi, fa laay tudd nu mu tabbee Jomaay, fa laay tudd nu Jomaay duggee, fa laay tudd 10 jours yi, fa laay tudd lépp, fa laay tudd lépp. Fii nag Ousmane moom ma nettali moom ca Arfan Bessir Sonko moom lay tàmbalee. Di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba ci nu mu tabbee jomo. Waaw, jom pawre ni mu tabbee ñooñu ñëpp. Ni mu defee loolu yëpp, Alaaji, man maa koy nettali. Projet bi ñett yi la te man maa leen ci doy. Sénégal daa mel ni maa leen doy ci lii.
Témoignage kan ak kan ngay jël?
Témoignage. Sama bopp rek laay doy na ma témoignage. Alaaji, lii du ma ci dugal kenn, parce que mën nga cee dugal kenn mu wax sax lu ma neexul. Man maay témoigner. Fii daal laay jël moom projet bi, dinaa jël ñi teewal mbaax. Xam naa dinaa dem ci mbaaxkat yi. Baaxkat yi. Waaw, géwélu valeur yi. Historien valeur yi, ñu nettali ma ñi mbaax. Ousmane moom maa ciy waxal sama bopp te kenn témoigne ma, parce que ñun xam ñun ñi témoigner Ousmane ñoo leen gën a xam Ousmane à la fin.
Ndax dëgg la.
Ndax liñ nangul Ousmane ñoom bëgguñ koo nangul Ousmane. Ñun liñ bëggal Ousmane ñoom bëggaluñ ko Ousmane, kon ñun ñoo leen gën a xam Ousmane.
Wallaay dëgg la.
Nanu waxante dëgg.
Lu leer nga wax de.
Ñi témoigner Ousmane, ñi ànd ak Ousmane, ñun liñ bëggal Ousmane ñoom bëgguluñ ko Ousmane. Ñun peuple bi nag laay wax, bu ma waxee ñun. Su ma nee ñun peuple bi, ñun fi ñu teg Ousmane, ñoom ñi ànd ak Ousmane ñi ci gën a bëri boobu. Xanaa démb de tegoon nañu ko fa, waaye léegi ñu ngi ñuy war ne ñun fi ñu teg Ousmane ñoom teguñ fa Ousmane, kon ñun ñoo leen gën a bëgg Ousmane.
Ñoo gën a xam Ousmane moom.
Yow fii laay ñëw nettali Ousmane Sonko. Le peuple nag bu boobaa incha Allah bi moom page yi dama koy jaay. Page le peuple. Parce que ku à part martyr yi ak victime yi, ku ci bëgg féetew moom dama lay jaay page. Waxal la lu baax.
Xam naa ne waa lay njëkk a jënd.
Waly Diouf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaj ñi buñ ñu fontoo waaye buñ ñu fontoo bu ñu nettali histoire. Mais nag xam nga lu ci neex, ñun ñoo ngi fi. Alaaji, fekk ñoo ngi dund moom, histoire bi kenn du ko dëbb linjaan. Kenn du ci yokk ay ñomor ngolle. Kenn du ci génnee ay ñomor ngolle.
Lu nu nas nu nocci ko.
Lu nu nas ñu nocci. Fii kenn xaju fi, bu leen fii créer histoire kenn. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, xam nañ lépp nu mu demee.
Wallaay dëgg la.
Waa lépp xam nañ lu ko nag. Danoo xamul lépp yow.
Ok.
Sa digganteeg Yàlla, yow xamoo li fi xew yëpp.
Fekkee naa ko de.
Waa léegi lu tax ñu bëgg créer ay nit?
Moo ma jaaxal. Fekk moo ma jaaxal. Xam nga maa fekkee.
Maa fekkee yow.
Ak dañ maa nettali boobu.
Yow sa diggante ak Yàlla. Sa diggante ak Yàlla, Alaaji Ablaye Sylla, barke Alquraani Karim. Sa diggante ak Yàlla. Jomaay def na li tax ñu defal ko film. Sa diggante ak Yàlla.
Ah, xëy na moom Ndoye gis na ko.
Non, sa yow laa wax, sa diggante ak Yàlla, yow. Sa diggante ak Yàlla.
Non, loolu moom balaa nu suy commentaire, foog nu bàyyi ba vidéo bi génn, nu xool lépp, après nu ñëw commentaire.
Mais sa diggante ak Yàlla am na purée de patate. Man xanaa sax ñu defal xale yi. Mais nag xam nga nag révolution garaaw, alaaji.
Waaw, mi ngi noonu, lu sotti am borom.
Révolution. Xam nga lii du bii du yooyu. Xale yi. Alaaji, histoire bii du yooyu, bii du yooyu. Bii bu wow koŋ bi la. Bii bu xeere bi la. Bii histoire bu wow koŋ bii xeeru géej la. Bii xoolal, histoire wu xeeru géej la. Bii nit ñi dañoo dee. Faatu, ñàkk seen bakkan, ñàkk seen àdduna, ñàkk seen life. Moo tax bii du yooyu. Bii du yooyu. Te Jomaay am na lu ko fi teg, xam nañu ko. Bii du yooyu. Jàllal ci leneen balaa may wax lu ëpp.
Alors dañuy ñëw ci li Libération xëyee tey.
Libération li mu xëyee tey moom.
Mu dikkaat ci li nga xam ne nag.